Ñett ci ay doomu aadama day yoo xam ni kon ñàkk nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la wax li te ñoom ñett ñëpp day, waaw, Benno Bokk Yaakaar kon la nu bokk. Ah, maa la ko wax. Am ci ay journaliste yoo xam ne day am nañ ca koñ ay gaañu gaañu laa la wax ca caravane biir ba la professeur Issa Sall day, waaw, looloo tax mu daal di dakal na campagne boobee ca diwaanu Tambacounda. Ñibbi si waat na ci Ndakaaru jaay jël ñoom ji la ak journaliste yi nga xam ne kon ñoo nekkoon ca biir caravane am ba. Président Macky Sall day, waaw, nee na gis nga fi nag yëpp li ko jur, waaw, mooy opposition bi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo fi nekkoon di woote ab fitna, looloo jur tey lii. Waaye nag na leen leer ne te tribunal ba kon la ñuy mujjee. Yéene kaay ma dama jàngi ne en tout cas xale yi dee day ñett la ñu Kenn ki Ibou Diop lay wuyoo, keneen ki Mata Touré lay wuyoo, keneen ki Cheikh Ndiaye lay wuyoo.
La ilaha illallah.
Ni ki démb kon lañ leen ray sa Tambacounda. Jërëjëf fa ne car bi nga xam ne nag maanaam moom moo defoon journaliste yi day, waaw, dañ leen a attaqué.
La ilaha illallah.
Dama ne la am na ca juróom-ñett ñoo xam ne day am nañu ay gaañu gaañu, te am na ca ñett ca ñoom ñoo xam ne kon ay gaañu yu mité mité la day, dañ leen a mujj yóbbu kon ca hôpital ba. Réew mi quotidien ak enquête yéene kaay ne fitna bi nga xam ne nag moom la ñu nimi ko kon ca diwaanu Tambacounda googee, waaw, ñett ci ay doomu aadama laa la wax ñàkk dañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ay journaliste kon am ca ay gaañu gaañu laa la wax, seen kaar bañ yéegoon ñu taal ko. Waay, démocratie daal rey nañ ko ci mim réew. Bamba Kassé day di jiite sempi daal dinay sàkku nag journaliste yi nga xam ne kon ñoom ñoo toppante caravane ba yàpp nañ ñibbi si waate Ndakaaru Njaay jël jour laa la wax. Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, waaw, nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo def lii la day danañu yëkkati ay daan lal ko seedum ndoddo. Sur saane man kay maa lay expliquer nag coow li yëpp ni mu demee. Gis nga Ibou Diop, xale bi nga xam ne ko dañu ko rey ni la day te bi mu takkee jabar sama yàggul la bar ci dibiteri daal la génnee tombé xuloo ba diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa PUR, waaw, mu daal di cee dugg, ñu daal di koy jam mu dee.
tailleur la woon,
Allahu akbar, allahu akbar. Te coow li yëpp benn soxna moo ko indi, benn jigéen bete Simone Gbagbo, waaw, parce que ndaw si dani waa Benno Bokk Yaakaar balaa maa gëm ne ay góor ngeen, waa PUR yi taxaw nii bu kenn rëcc rek, coow la daal di taxar naase. Leese ko yéene kaay ne en tout cas ñetti ci ay doomu aadama day ñàkk nañ seenu bakkan. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yoroon kaaraange waa PUR, waaw, dañoo mujj nangu nag seeni ngànnaay, simmi leen bañ set monoto leen. Benn enquête day ubbi nañ ko ca professeur Issa Sall, waaw, dama leen dañu koo rawale. Coow li yéen ñooñu la, yéen waa nguur gi. Ubbil source ne ñu ñaa Macky Sall la ñu tuumaal laa la wax. Ousmane Sonko day, waaw, nee na maa ngi woon ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ni lée ñu daal di téye Macky Sall. Il faut arrêter Macky Sall. Macky Sall mi il faut ñu téye ko balaa bay di wéy mbuus laa la wax. Te Macky Sall mi gis nga lii mu nekk nii bu ko continuer, waaw, danañu woon ak opposition bi yëpp, candidat yi ñu boole suñu doole mobiliser jeunesse bi nga xam ne kon ñoom ñoo fi nekk yëpp pour wan Macky Sall ak waa këram yi lée ne leen danoo minoritaire, ñoom bëri wuñu ci réew mi. Ousmane Sonko yemu ca, njiital Pastef nee na xanaa xamoo leen ne Macky Sall juróom-ñaari at yi nga xam ne kon moom la def ci bopp nguur gi ne la day, waaw, amul benn bilan bu mën a présenté Casamance, defu fi dara. Te Macky Sall sax nag boo bëggee dégg dëgg, waaw, daa war a jégalu kon waa Casamance. Ousmane Sonko ne waaw, def fi dara, amul benn cofeel ci waa Casamance, faale wule. Fii la ñu ray lu tolloo fukki doomu aadama, ay jeunes lañ ak ñett, 13 jeunes. Macky Sall tegu fi tànkam sax ngir ma sawude jaaru fi. Te moo ni day ba ñu songee journaliste ca France ke, waaw, mais Macky Sall suñu avion bi la taal dem ba Paris la France nan da leen di ma saw lii winde. Idrissa Seck ci source aané xanaa xamoo leen ne président Macky Sall day fitna gi opposition bi nekk yëpp moo leen ko te lépp nga jógee nag ca parrainage ba. 24 heures yéene kaay ak Vox Populi ne Tambacounda day taabi na ci guta, dugg na ci fitna musiba mbaa ba kumba le chaos ba kat nekkoon daal dinañuy ras. Libération yéene kaay ne seen Dakar wala kay sur quotidien ne lii kenn mësu koo gis laa la wax. Maître Madické Niang, waaw, daal dinay sàkku nag ci procureur day mu daal di jóg ca mbir ma. Daw coow ne dama ne la nguur gi ci boppam day cëram mooy aar askan wi wala nguy aale nguy yow laay wax kan moo war a aar askan wi de. Daw coow mooy wax du samay kaddu de. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne xanaa xamoo leen ne ñun day mission la ñu nekk, dañoo yónni ngir ñu libérer réew mi. Macky Sall daa war a dem de. Maître Madické Niang ci tribune yéene kaay ne dëgg la, Macky Sall lañ war a tourner page am. Macky il faut mu dem, Macky Sall il faut mu wàcc nguur gi. Vox Populi ne en tout cas waa LD Debout ya nekk ci diwaanu Guédiawaye ge ñoom Abdourahmane Gueye, waaw, ñoom day da nga ca Idrissa Seck ñëw coalition bu mag ba. Vox Populi ne dama ne la am na ci ay maire yoo xam ne ne ña nga nekk kon PDS nekk diwaanu bët Saalum ak réew mi Casamance ak li ko wër, waaw, nee nañu dem nañ ca Idrissa Seck laa la wax, maa la ko wax. Yoro Mballo maire Niaga PDS, waaw, nee na fédération PDS bu Goudomp be ma nga ca Idrissa Seck borom coalition bu mag ba. Ñëw lu tolloo 18 ci ay collectivité territoriale, waaw, nee nañu ña nga ca Idrissa Seck borom coalition bu mag ba. Ñëw yéene kaa gi ne Alaaji Malick Gakou day, waaw, daa mel ni nag mooy wutal Idrissa Seck ay nit. Dama ne la Malick Gakou day ma nga woon ci Abdoulaye Wade, waaw, waaye Abdoulaye Wade day dalal na tamit ay dëmboo, téléphoné na tamit kii di maître Madické Niang. Exclusif yéene kaay ne Ousmane Sonko day, waaw, neexul ba neexul, waaye mooy borom Casamance. Casamance Sonko di kii ko moom. Yéene kaay gi ne Marème Faye Sall day, waaw, merloo na laay nii de maar day taali laay nii dañoo mer parce que nag meeting mi nga xam ne moom lañ doon dëkk Cambérène gi lay toog di ko xaar, waaw, Marème demul, Amadou Ba la yónni sur saane. Waaye ndaje mi nga xam ne Marème Faye Sall ak Amadou Ba Bàjjenu gox yi, délégué yi, imaam yi, amal nañ ko ca Sicap Liberté de rëy ak Sacré-Cœur. Waaw, non, ñooñu Macky Sall rek la ñuy voté. Dakar Times, waaye Union européenne day coup d'état sàcc bi nga xam ni moom la ñu neroon def ci élection ci Sénégal gi, ah tubaab yi ànd nañ ci mar d'Italie. Waaw, parce que nag yi ñu gis yu deful yëpp ci biir élection yi, ñu gëm seeni bët ne bat aya bi mbag critique yéeni kaay ne adduna soppeeku na. Maa la ko wax, bi jamonoy baax njàng daala yoroon réew, nekk un homme de culture, maanaam am xam-xam sa bopp dara ne ci saayir wala ci baati. Loolu la yaay ju nekk daan tiitaroo ci doomam. Waaye léegi ni lée bul bee tourné. Maa la ko wax, léegi day mbëri yeeg, woykat yeeg, fecckat yeeg, ba ci footballeur yi, ñoom la politiciens yi di jël de. Sociologue bi di Sadio Ba ñing, waaw, nee na léegi mbedd mi mooy yar, éducation mbedd mi ak internet bi la. Yéeni kaay yi ne moo taxit Macky Sall sonn ci de, moom it mu dóor benn bàkkoom bu neex, o fañ na ngóoro roogo def na kolum o fañing fañ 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 te waccaca. Alaaji waykat ba wax na ko de, ku ci téyewul sa tuq sa ngalam di nga bëgg a riiti mu tëll, ku ci ñàkk sa bakkanit yaay perte. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Samsung.